Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Amati mbégte ak bànneex saa su nekk rek di ànd ak yéen ci seen chaîne bi di Buzz M TV Sénégal. Nuyu ñu leen bu baax, jaajëfal leen ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nag ñu koy topp saa su ne di fi man di tataani xibaar yi. Li ci gën a fës nag, dañu koy door rek kàddu yi nga xamante ne ilimaanu jëwriñ bu njëkk bi nag daal dina koy fësal ci discours am. Moom nag daal dinay def déclaration, daal di xamal Sénégalais yi que ne nag réew bu Sénégal daal dinay raté li nga xamante ne moom mooy première phase appropriation ci suñu richesse minière jëm ci pétrole ak gaz. Mu nekk nag xalaat boo xamante ne rek nee na même bu fekkee ne loi bi ñu am nag ci lu ñeel gémissement ak accumulation naturelle hydrocarbures naam sax existé na ci suuf sol réew bi, waaye nag li nga xamante ne daal moom la état jëloon ci ay dispositions ba mu mën a permettre nag ñu mën a jëfee yenn contractuels yi, dafay daal di wane ne rek yëf yi la mu daal di indi ak ñoom la ñu mbébétoon du benn. Ci naka noonu nag daat nay àddu wax ci richesse bi nga xamante ne rek bassin bu Sénégal daal dina koy am ci hydrocarbure, dafay daal di dëggal kàddu premier ministre bi ginnaaw bu mu souligné dispositif ak législatif yi nga xamante ne rek moom moo boot nag boobulee souci attractivité ci lu ñeel nag ordre yi nga xamante ne rek jotoon nañ ko joxe ngir mën a am adaptation bu meilleur ci pratique internationale. Moom ilimaanu jëwriñ bu njëkk bi di Ousmane Sonko daat nay annoncé que ne nag gouvernement bi naam mu ngi liggéey ci réviser waat lépp luy dispositif législatif ngir jël nag lépp loo xamante ne rek intérêt bu favorable la ci réew mi. Mu nekk exercice boo xamante ne rek dina concerner nag code pétrolier, code minière ak yeneen code yi nekk ci biir réew mi. Waaye liggéey bu am solo nag jamono ji ñu ngi koy def, ndaxte dañoo daal di gis ne rek même bu fekkee ne yooyu les code jamono ji amul meilleur intérêt boo xamante ne rek def nañ ko ci réew mi, ñoom ñooñu nag bëgg nañoo tirer loo xamante ne ëllëg dinañ ci mën a jëriñu, di xalaat bu premier ministre bi. Waaye nag nee na problème bi, bu ñu sukkandikoo ba tey ci moom, dafa nekk ab pratique boo xamante ne rek dafa ñeel violation yi ñuy jot a relevé. Ci naka nu ne nee na nag jot nañ moom rendre compte que ne dañoo daal di salfaañe yenn yi, lu ci mel ni nag mën na citer soit opérateurs yi seen ñàkk crédible wala ñaareel sax li nga xamante ne rek moom moo ñeel paradis fiscaux yi ak réputation yi nga xamante ne rek yenn dañ ko am ci njeexital. Mu nekk ay choix opératoire yoo xamante ne rek mënugul prouver capacité technique ak financière bu sérieux. Ca wet ga nag nee na comité de lecture bi nga xamante ne moom moo ñeel contrat yi ak convention yi ñu jotoon a installé ci niveau primature bi, moom si jëmmi boppam rek daat na ciy constaté nag yëf yoo xamante ne moo waral muy yëglu. Ci naka noonu premier ministre jot na nag listé tur yi entreprise wala sax ñàkk fay gi nga xamante ne rek daat nay am ca wet ga ak yenn taxes yi nga xamante ne rek waroon nañu ko joxe te joxewuñu ko, lu ci mel ni dédouanement bi. Ci naka noonu daat nay fësal tamit ñàkk fay gi nga xamante ne rek tey jii ñu ngi koy fay wala sax fay bi nga xamante ne rek état moom moo koy joxe ci dividende bi. Daat nay évoqué tamit ñàkk respecté disposition yi ñu tegoon ngir protéger suñu alam ak communauté riveraine ak ñàkk effectif ak ñàkk jëfee li nga xamante ne rek moom mooy loi bi la ñu tegoon. Daal dinay gis na rek ñàkk transformation locale daal dina cee am ak manipulation bi ñu def ci produit yi ñu transfert te nekkul ay produits yoo xamante ne rek yu non approvisionnement ci marché bi la, lu ci mel ni gaz naturel ak or. Daat nay gis tamit ñàkk saytu contrôle systématique bi nga xamante ne rek moom moo ñeel yooyu les quantités. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy desandi rek ci ñu ñafiyee di kàddu yi nga xamante ne rek kii di Moustapha Diakhaté moom jotoon na ko yëkkati. Waly Diouf Bodiang nag mel na ni daal dina koy tontu tontu bu saf sàpp, tontu bi nga xamante ne rek ginnaaw kàddu yi nga xamante ne kii di Moustapha Diakhaté yëkkati woon na ko niki démb ci conférence de presse am. Moo waral nag directeur port autonome bu Dakar di Waly Diouf Bodiang daal di koy tontu nag tontu bu saf sàpp ci Twitteram. Moom Waly Diouf Bodiang la mu daal di xamle rek moo di kii di Moustapha Diakhaté nag yàggul génn ca kaso ba, waaye nag li nga xamante ne moom la nekk def nii ak yenn critiques yi nga xamante ne rek mu ngi koy jëmale ci ndawal buur nag dafay daal di wane rek moom si jëmmi boppam daal delluwaat ca kaso ba ak ku ko fi bàyyi la daal di yemale. Ci naka noonu nag daat nay àdduwaat wax sans détour. Moom Waly Diouf Bodiang daal dinay xam ne kii di Moustapha Diakhaté tànk mi ngi yor gémmiñam di wax ay toj toj wala mu koy def, yoon nag du tàyyi benn yoon ci daan ko wala mu sanctionné ko. Moom si jëmmi boppam rek daat nay wax, même bu fekkee ne rek tey jii daat nay yëkkati kàddu mbañeel Di ko wax wala sax moom si jëmi boppam di wax naka su dul noonu jëmale ko ci état bi, na daal di xam ne rek moom mi lee nag dawul benn yoon ñu làq ko jant bi, di kaddu yi nga xamante ne Waly Diouf Bodiang daal dina koy yëkkati. Moom Moustapha Diakhaté mi nekkoon ancien bras droit président ba woon di Macky Sall, moom si jëmi boppam ngay critiquer rek nguur gi. Mu mel ni rek li nga xamante ne rek moom la jëlee moo ko yóbbu woon ca Rebeuss, bu ñu muytulee nag mën na ko fa dugalaat, di kaddu yi nga xamante ne Waly Diouf Bodiang daal dina koy yëkkati. Naam sax moom si jëmmi boppam di Moustapha Diakhaté ne daal rëccuwul benn yoon, ndax nag lii di kaso ragalu ko tey, ragalut ko ëllëg. Te nag li nga xamante ne daal moom moo ko wax ci kanamu presse bi nekk na loo xamante ne rek lu muy maintenir la. Ne na nag am na ci ñoo xamante ne rek tey ji li ñu man du lenn rek lu dul yóbbu nit ñi ca kaso go ndax seen ignorant, di ay kàddoom. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu dañuy desandi ci secteur minier. Revenu minier yi nga xamante ne rek état daal dina koy am nag, mel na ni am na sax ak yokkute lu toll ci 41,425 milliards ci suñu koppar, mu daal di am plus de 126% ci atum 2025, yoo xamante ne rek 29,532 milliards moom moo ca daal di toftal, bu ñu sukkandikoo nag ci kaddu yi nga xamante ne rek daal nañu koy fësal jaarale ko ci IRMV, jaarale ko ci SOMISEN bi nga xamante ne maître Ngagne Demba Touré moom moo ko daal di jiite, moom mi nga xamante ne moom moo yor secteur minier. Ci atum 2025 yooyu les revenus nag daal nañu gis ne rek daal dinay bondé bu baax baax, ginnaaw bu ñu amee lu toll ci 41,425 milliards. Mu nekk mbir moo xamante ne rek bu ñu defee nataal wala sax bu ñu defee xayma ak at bi jàll di atum 2021, tollu woon ci 18,326 milliards. Majeure partie bi nag am 29,532 milliards yoo xamante ne mu ngi jógee ko ci IRVM. Mu nekk ay recettes yoo xamante ne rek daat nañ koy am jàllale ko ci SOMISEN bi nga xamante ne maître Ngagne Demba Touré moom moo ko daal di jiite. Ba tey nag ci mbirum gestion ressources naturelles, kii di premier ministre Ousmane Sonko ma ngay daal di woote rek gestion bu am solo bu tolloo ci lépp mu ñeel suñu ressources naturelles, ginnaaw ba mu dénoncé nag pratique yi. Waaye daal dinay àdduwaat tamit wax rek ci yenn secteur pétrolier, gaz ak minière, ci ab atelier bi nga xamante ne rek jotoon nañu ko dalal, muy évaluer code réagissant yu domaine stratégie, moom ilimaanu jëwriñ bu njëkk bi lee di Ousmane Sonko. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nag dañuy daal di àddu rek wax ci député Pastef bii di Amadou Ba. Kii di Madiambal Diagne la mu daal di gis ne rek moom ci jëmmi boppam nee na daal ñoom ñooñu dañ koy bàyyi xel ndax dañoo yaakaar ne danger la ci réew bi, te moom en réalité dafay daal di wax ne na moom si jëmmi boppam rek li ñeel acharnement da ciy daal di jouer bu baax a baax, ndaxte ñoom ñooñu ñoo orchestré lépp jaarale ko ci politique, ndax moom si jëmmi boppam duñ ko mës a gis rek comme allié wala xarit ci wàllum démocratie, ndax dañu ko daal di ragal. Mu nekk kàddu yi nga xamante ne rek kii di Madiambal Diagne daal dina koy yëkkati xamal ko honorable député Amadou Ba. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee tey nag ci secteur minière boobu la ñuy daal di desandi. Lu toll ci 41,4 milliards ci suñu koppar la ñu jot am comme dividende minière ci atum 2025 bi. Loolu yëpp nag liggéey bi nga xamante ne rek tandem Diomaye Sonko daal nañu koy def, mu nekk ab montant cumulé bu toll woon ci 18,326 milliards de francs CFA ci période 2021 jàpp 2024. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu dañuy desandi rek ci wàllum insupportation de fonction. Ab faux policier bu wuyoo ci tur Mamadou Mballo Ndiaye la ñu daal di daal 3 weeri kaso yoo xamante ne da koy daal di tëgg, ginnaaw bu ñu gisee ne rek moom moomu dafa def lii di insupportation de fonction. Moom nag jamono ji daal nañ koy daal 3 weeri kaso yu muy tëdd. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nag dañuy daal di desandi rek ci trafic drogue, ginnaaw patrouille bu am solo bi nga xamante ne rek douane ak gendarme yi doon nañ ko def, jot nañoo teg loxo lu toll ci 630 643 kilogrammes drogue, doon drogue bi ñu duppee noflaay. Mu nekk nit koo xamante ne rek jot nañ ko ci teg loxo ak ñaari nit yoo xamante ne daw nañ. Boobule drogue nag dañ ko daal di dencoon ci ab oto, ci naka noonu nag lañ ko daal di teg loxo. Mu nekk xibaar bi nga xamante ne rek daal di nañu koy fësal. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu dañuy desandi ci wàllum justice. Chambre d'accusation bu Ndakaaru dina fas yéene càmbar dossier niki 18 ci weeru août mbirum Jérôme Bandiaky, ginnaaw appel bi nga xamante ne rek procureur defoon na ko contre décision bu doyen des juges. Bu ñu sukkandikoo nag ci yëf yi, dafa daal di dàqoon nag boobu les renvois kii di dossier Jérôme Bandiaky ak Sakorika. Ñoom ñooñu ñëpp nag li nga xamante ne rek moom moo ñeeloon seen procès dañ ko dàqoon ndax non accord de lieu bi nga xamante ne Bathie Ba defoon na ko, maanaam kii di Bathie Ba teewul woon boobu les appel nag visé woon nañ ci kii di Sakorika, waaye nag ki mu concerné indirectement mooy Jérôme Bandiaky. Ba tey ci wàllum xibaar, Ñu jógee ko foofu, dañuy desandi rek ci extorsion des fonds. Kii di Thierno Ba daal dinay accusé wàllum escroquerie ak fausse nouvelle jëmale ko nag ci Baydi Kane ci mbirum 1,6 milliard de francs CFA yi nga xamante ne ay contre riposte la woon, jarale ko ci plainte yu bari. Moom avocat bi nag di Thierno Ba daal dinay dëggal que ne clientam bi en réalité dafa nekk victime ci yëf yi, ndax jotoon na versé lu toll ci 50 millions. Ci naka ñu ne créance bi daal dinay fësal ne moom moomu nag motul fay réew bu Sénégal, jarale ko nag ci état bi. Mu nekk xibaar yi nga xamante ne rek daal nañu koy am. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu dañuy desandi ci rapport production pétrole foofa ca Sangomar. Boobule production pétrole nag, ginnaaw ñaari cargaison yu ñu jot a am comme gaz naturel liquéfié, ñoom ñooñu ñëpp dak daal dinañu finaliser ci mois bii nag volume bu am solo lu toll ci 0,38 million de mètres cube. Mu nekk opération yoo xamante ne rek mettre nañ ko en service, ay installation yi nga xamante ne ñu ngi koy daal di wéyal. Ci naka noonu nag daal nañuy wane progressivité ak doole bi nga xamante ne rek boobule production daal dina koy am. Ba tey ci wàllum xibaar, ba ñu jógee ko foofu nag dañuy desandi rek ci ministère de l'Enseignement supérieur et de la Recherche et de l'Innovation di MESRI. Baccalauréat 2025 nag daal dinay annoncé ab conférence de presse niki tey ci àllarba ji yem ak 6 fan ci weeru août bu 11h jotee, daal di àddu rek wax ci résultat baccalauréat 2025 ak réouverture plateforme Campusen ngir orientation yi nga xamante ne rek moom moo ñeel nouveau bachelier yi ñuy jëm ci njàngum mu kawe mi. Dal nañ koy waxtaanee. Ba tey ci wàllum xibaar, bi ñu jógee ko foofu nag dañuy desandi ci Ibrahima Amadou Deme mi nekk président mouvement Eric ak ancien juge, ne na tey ji Ousmane Sonko daal dinay dëggal que ne fonctionnaire mënta nekk milliardaire, te monté ci atum 2013 moom si jëm boppam da doon défendre rek ardemment fonctionnaire wu Tahibou Ndiaye mi nga xamante ne rek ñu ngi ko doon topp ci wàllum enrichissement illicite. Nekk xibaar bi nga xamante ne daal dinañu koy fësal. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu dañuy desandi ci Moustapha Diakhaté mi nekkoon ancien chef de cabinet bu président Macky Sall, daal dina yëkkati kàddoom ne na kii di Ibrahima Ndoye nekk na parquetier double standard, ndax moom dafa tendre ak pouvoir bi lool waaye sévère ci opposition bi. Nekk nag kàddu yi nga xamante ne daal dina ko yëkkati ginnaaw bu mu gisee ne rek dañoo autosaisir, ndax nag li ko waral mooy ñenn ñi nga xamante ne nekkoon nañ ca kaso ba, waaye nag deful ko comme nam ko doon defee ak Ousmane Sonko, ndaxte moom nag dañ ko daal di traité rek comme chef de l'État, waaye moom nag mu gis ne rek moom mooy faible bi. Di ay kàddu yu mu jotoon a yëkkati, du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen di jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.